Mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV, mbokk yi, Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy nee na ma li xew ci dëkk bi duma ko seetaan. Coowal góor jigéen ñi ñu ngi koy wax, di ci tudd sax ba di ci tudd Amadou bu seen Petit Gallé, danañ ci dugg. Bongo maan ya nekkoon ca télévision ba naan na nooy, ñi naan na dëgër. Sëñ Cissé nee na ma tey dinaa ci artu ànd ciy wax. Déclaration bi Ousmane Sonko wax, jàpp ne dañ koo war a xañ ak xam ak yelleefam à 2024 ngir mu bañ a bokk ci candidat yi dem ci élection yi. Sëñ Cissé nee na ma dinaa ci wax wax ju leer nañ te kenn du ko dindi. Mbokk yi, tey danañ waxtaanee li xew ci dëkk bi, mais laata loolu am na mbër mu jël combat. Sëñ Cissé ne ma waru ko woon a jël, teel na. Dinaa ko laaj kook kan la, mais balaa boobu dañ koy bàyyi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Borom vidance, ñoo ngi lay ziar.
Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma ya munawiru ya fatawu nawirul xalbi bi noori mahrifatika waftax li abwaaba hikmatika wa antur alay xasainu rahmatika innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbi sarax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk yu baax yi, bokki MPROD, fu waay mën a toll ak koo mën a doon, rawatina waa Amérique, waa Espagne, waa Italie, waa Canada, waa Belgique, waa Allemagne, fu waay mën a toll ak koo mën a doon, su ma soppee bopp yooyu nekk ci réew yooyu, maa ngi leen di nuyu ci baatub asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Di nuyu Alaaji Dégg Daaj mu Sëriñ Saaliw, Alaaji Medoune Diouf mu Sëriñ Saaliw. Ah, safar gi ñëw na de.
Fa dugg.
Bismillah.
Waaye dëkk bi tamit, ñenn ngi nee nañ Sénégal est-ce que duñ ko séddoo? Ñi sant Ndiaye jël lañu war a jël, ñi sant Diop jël lañu war a Diop jël lañu war a jël, ñi sant Mbàkke jël lañu war a jël, ñi sant Si jël lañu war a jël, parce que xale yaa ngi koy yàq.
Nekk ci dëkk bi. Réew mu Seex Mat Bamba Xaadimul Mustafa tëdd, Alaaji Malik tëdd, Makunta Njaasaan tëdd, Baña tëdd, Limaamu Laay tëdd, jàngo bi ñëw fi nga naan nañ ko séddoo.
Ah, fi réew mi toll tax de.
Réew mi fan la toll?
Xale yi nee nañ mbir mi daa war a nooy. La moo tax?
Fii lan moo fi nooy? Fii dara du fi nooy, léppay dëgg. Alaaj dégg. Fii amul lu fi nooy.
Allahu akbar.
Ndax mag ñi biñ fi ñëwee sax, réew mi mel ni mu mel, danoo jaayante, amul lenn luy nooy. Fii amul lu fi nooy, lépp day dëgër këj.
Allahu akbar. Allahu.
Dëgër këj. Ku ko mën a dëgëral na nga ko dëgëral, ku ko mantu dëgëral na nga génn réew mi. Réew mi mag ñee fi ne. Di fi influencé nag naan ay góor jigéen ak ay nangam ak ay nangam ak i nangam. Fii lan? Yow sa baay jur la ngay góor, mu tudde la turu góor, jëf ji na jëfi góor.
Waaw.
Jëf ji nay jëfi góor. Xam nga lu jaaxal nit ñi? Du tur wi. Xam nga lu jaaxal nit ñi? Du yëre yi. Xam nga lu jaaxal nit ñi? Jëf ji ñuy jëf a jaaxal nit ñi, waaye du tur wi ak yëre yi ngay sol. Nay dëgër.
Góor lay dëgër.
Góor dafa war a dëgër këj. Bu waxee ñu xam ne góor la. Góor bu la rombee tubay ja yambax sax di wadd, kooka du góor. Góor day sentiru, takk tubayam ba mu dëgër këj. Yii ñuy dugal gaa yi duñ la ci dugal. Fii réew ñi mag ñee fi ba ma déggati kenn naan nañ ko nooyal rek seet.
Ah, bongo maan yi ñoo ko wax.
Boo nga maanaam lan?
Ñenn ci ñoom.
Nekk boo nga maan taxut nga bëgg a jël sa bopp am foo ko yenale. Nit ki seetal way jur wi la meññi. Am na loo xam ne boo koy jëf seet ci say way jur. Gis nga nit bëgg dara bum la tax li benn taasukat waxoon ne bëgg yàpp bu la taxee fekk ñay gu taxaw nga di ko galgal ba sa tànk dammu, lu la ca dal yow. Waaye bëgg succès ak bëgg bës bu mu la tax a jël lenn lu ñaaw di ko teg ci sa kaw. Dara jaru ko ci àdduna. Te gis nga succès yooyu mën na la indil tur, waaye 3 fan lay def ñu pare ci yow, kenn dootu la déglu. Kon nañu seetaat jëf ji. Bismillah.
Sëñ Cissé mu Serigne Babacar Sy borom vidance. Am na point boo xamante ni soxal na askan wi, muy Ousmane Sonko ak ñi jàpp ne, parce que waa Pastef fi nag ñu ci bëri tiit nañ. Jàpp nañ ne 2024 ruube mën naa am. Yàlla nañ ko Yàlla bàyyi ñu fekk ko. Ñun ñëpp ñu teewee ko, kenn bañ a manqué. Mais sëñ Cissé, tey seet defati nga ci preuve, parce que nit woowati na ma ne ma tey laa xam ne hôpital ndekete ni médecin bi di sampee nit li nga xamante ni moom mooy non diagnostic ba xam li ne ci yaramam. Mosuma xam ne ndekete ñaan Yàlla dana def lu mel noonu, rawatina seet.
Alaaji dégg, bu njëkk mécanicien yi buñ daan dépanner, da ngay gis ku ñëw gàddu saagu kelem teg. Jamono dox ba mécanicien bu jub si sa oto bu gàddoo saagu kele, yow da nga koy dàq. Ndax lan? Jamono dox na ba da ngay diagnostiquer oto bi, mu ne la sa oto bi lii moo am problème.
Problème ba lan moo la ko wax? Day jubali direct xam la fa ne. Xam paan ba. Bu dee juróom, bu dee six bougies la, mu ne la bougie bi ci digg bi moo lakk. Nga changé ji bougie boobu, amul ne fa di desee rek di làmbatu yooyu, da la koy wax direct. Waaye même tubaab bi la Yàlla wormaal ba mu man loola. Yow mi nga xam ne boo xëyee astaghfirullah hasima lasi laa ilaha illa huwa hayyul qayyum, salaatul fatiha, laa ilaha illallah, nga dëkkoo ko. Depuis nga mesure ba léegi nga dëkkoo ko. Kon yow ci sa bopp jëmmi Medoune Diouf bu ne la carte téléphone lépp luy yitteem war nga ko mën a xam.
Allahu akbar. Allah.
Alaaj dégg.
Waaw.
Léegoo-léeg man sama wax li may wax nit ñi dafa xoromu. Alaaj dégg, léegoo-léeg ma toog ci sama salle bi ci biir.
Waaw.
Nit woo ma, fan ngay woote? Mu ne ma Angleterre. Noo tudd? Mu ne ma diw sàngam. Sa at ñaata la? Mu ne ma diw sàngam. Ma ne ko déglu ma.
Wallaay ndeysaan.
Alaaj dégg, Yàlla mii kàttanal doomu aadama dimbale mbooleem soxlaay biiram lii ñëw ak li ñëwagut ak li weesu, ñett yi moom danaa ko xamal.
Ci seet.
Ci seet. Lii ñëw ak li ñëwagut ak li weesu ak la ca kanamam nan la cee jotee, dinaa fexe ba gis ko ci seet, wax ko ko nan lay def ci sarax ngir bu ko defee Yàlla tawfiixal ko. Xam nga léegoo-léeg diw la muy seetee dafa seer. Seet googa la muy seer seer. Sarax yi nga xam ne wax nañ la ko nga respecté ko génne ko ca. Bu doon ne alal ju tëwoon a ñëw la dana ñëw. Bu doon ne kayit yu tardé woon la dana dikk.
Day dikk.
Bu dee jabar ju waroon tëx a ñëw dana dikk.
Day dikk.
Bu dee sëy buñ la doon wax war la koo defal dikku dana dikk. Bu dee ne yow ci sa bopp yii ma wax la, bu doon ne ba ci wàllu ngoro goo xam ne yii daan yàqu léegi ñu seet la gis ko, sarax ba génn. Waaye sëriñ si benn problème honnête. Honnêtu.
Waaw.
Gis ne mbiskit nga war a génne, ñu ne la génneel mbiskit, honnête googoo des moo des ci ñoom.
Grandeur.
Grandeur, nit da ngay am grandeur, gis ne yow sondel nga war a génne, benn sondel, benn bougie. Yow mi jàng tubaab, bougie mooy sondel. Yow mi mel ni man nag te jàngu la, sondel ngay dem jënd benn, waaye amal honnête wax ko ne ko sondel la, amal honnête wax ko ne ko suukar la wala mbiskit la, mu génne ko aajoom faju sa saa su ne. Waaye lay problème ba, xale yi mën na noo seet gis.
Waaw.
Waaye fa ñu yàq yëf ya mooy sarax bañ la war a wax duñ la ko wax. Dañ lay wax loo wartu def. Moo tax Serigne Cissé sarax gi, sa seet gi seer na, sa listixaar seer na. Man sama seet sama sarax bal la. Bu ma la ko waxee damay faral di wax ne mën a woote nag, mën a seetlu, mën a saraxee ko gën. Alaaj dégg loola, Yàlla miy dimbale jàmm moo ñi ci dimbale, ñu santee ko borom bi nag duñ ci bàkku. Ndax wax naa ne waaye ngay man dara di ci kerek bu mu ci fëggee dënnam Yàlla rocc lépp mu dese taflit kese. Kon ak seet Yàlla miy yenkewal doomu aadama moo ñu ko yenkewal.
Sëñ Cissé, tey dama la fekk nga tiim ay garab yoo xamante ni di ko liggéey. Nga ne ma garab yii garab la goo xamante ni nekk na garab goo xamante ni amul benn effet secondaire te garab gu wóor la. Dama lay bàyyi nga wax sénégalais yi garab gii ci butéel bi lii lan la.
Alaaj dégg, xam nga tey boo demee ci am murit pëndaxub kef café kenn ñemewu koo jël rek mëqu ko. Ndax marum kefe jaru ko. Yow mi nga xam ne dangaa bëgg maanaam lu raxas sa deret, moo xam hémorroïde la, moo xam siti la, lu mu fekk ci yow ci sa deret bam tax tere woon laa sëy.
Waaw.
Butéel yi nag pour ñu nekk ci biir réew mii la, moom lañ fiy jël si.
Sénégal.
Sénégal gii. Bu fekkee ne butéel bii ñeenti butéel nga ci war a jël, ñeent.
Ñeent.
Ndax traitement la.
Traitement la.
Quatre bouteilles. Boo yeewoo suba teel wala nga yor ay saan te lii boo koy jëfandikoo, alaaj dégg, bu fekkoon ne doo doon lekk da ngay lekk force. Bu fekkoon ne sa sëy dafa manqué, sëy si di tàllaloo tut, boo koy jëfandikoo sa suddi danaan càdd càddaaral taxaw temm. Ngay sëy bu baax. Sëy bu baax ngay def. Doo fi sëyati sëy. Kanaa xamoon ne alaaj dégg, góor dëgg bu taxawee di tuur ndox dañoo war a yëg ne góoray tuur ndox.
Li yoo jafe léegi nag.
Waaye di tuur ndox di yot yooti di seppa seppal, kooku nguuroo manqué. Góor dëgg bu taxawee di saw, saw moom fa nga taxaw war nga xam ne góoree saw ci toilette ba. Ndax ak ngóora. Gis nga ni ngay roosee ab kii ak fleur di dégg roose ba na muy sate, góor noonu la war a mel. Loolu nag sëy siddit a koy def. Siddit bu tàllalahut dootoo sëy. Kii nag bu fekkee ne hémorroïde dalaa jàpp wala siti wala lum ci mën a doon ci xeet yi nga xam ne day téye sëy, fexeel yow di jël bouteille bii. Boo ci jëlee ñeenti bouteille, li des ci sa dund moom xaw ma kan mooy manqué te kàttanum sëy, waaye yow mi jël ci bouteille li Serigne Cissé yii du doon yow. Bu fekkee ne nag.
Waaw.
Ana Moussa.
Bant yi.
Waaw, bu fekkee ne nag.
Yi ne moom gars yi dañu ko doon laaj rek.
Waaw, yii yombut. Sëriñ si ñeme na noo wane lu ne, waaye bant yi.
Dégg naa lii mën naa gaañ jigéen nag parce que doole ji mu àndal moo bëri.
Alaaj dégg. Fi mu toll lii ñaari takk la. Waaye lii un mois la.
Un mois.
Un mois.
Waaw.
Ndax boo ko xaajee ci digg bi, mooy dem une semaine.
Allah.
Nga koy naan.
Kerek boo ko commencé jëfandikoo.
Bant yi.
Bant yi, kerek boo ko commencé jëfandikoo, añ ba seen waa kër di togg mën nga koo lekk yow kenn.
Xanaa da lay xiifloo.
Da lay xiifloo. Na nga mën a xiifee nag, noonu ngay mën a sëyee.
La ilaha illallah.
Yaa ngi dégg? Bant yi du banti gone yi, bant yi ca àll ba, àll ba lañ ko wutee. Ndax wutin mi bu ngeen ko fi seetee def na un an presque laa ko fi wane woon. Na leen at ba at lay am. Waaye yii moo nekk nii hin nag. Lii pour waa dëkk bi la.
Waa dëkk bi.
Lii pour mooy CP yi jëm bitim réew. Ñoo koy yóbbu.
Dëgg la.
Lu mu fekk ci yow ba ci jinne sax, bu fekkoon lu bon ci sa biir ñu jox la ay lekk, da ngay gis day sa biir bi day commencé daw, lépp day génn. Muy lii. Lii fi mu toll un mois nga koy utiliser yow mi am ñaari takk yi. Yombut nag.
Waaw.
Dégg nga, bant yi yombut. Kon nag boo yow mi ko bëgg, gaawal woote balaa jeex.
Ay ca numéro téléphone Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy mi ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Sëñ Cissé, tey bëgg naa ñu waxtaan ci loo xamante ni Yàlla mi ngi la ciy defal ay résultats yu bëree bëri te ñu xam ci dara, muy jigéen ñi doon chômer, ñàkkoon liggéey. Am na xeetu gàllaaj yoo xamante yaa ngi koy liggéey, ñu koy def ci seen pochette yi. Soo ko amee, fu mu dem, moo xam liggéey lay déposé wala sax bu nekkee ci bërëb day gën a yëkkatiku. Tey loolu tamit.
Alaaj dégg, loolu te gàllaaju mag ña la. Wax naa la mag ña lenn ñaar, sa poset bi boo ko ci defee di wute dara, noo mën a def ñu jël la. Boo ko defee bu dee ne 100 jigéen a ne ci saal bi it, yow kenn lañ fay xool. Ndax maqaama ja ngay ànd ak daraja ja ngay ànd ak cër ba ngay ànd ak bayre ba ngay ànd ak. Téere yi nag ñu ngi fi. Képp ku ko ci soxla, ñu joxoon la ko seppee mu indil la ko. Bu doon ne da ngay wut liggéey amu la, boo ko defee da nga amub liggéey. Bu fekkoon ne amul ab xaalis, boo ko yoree da ngay amub xaalis. Kon yow mi bëgg ca yooyu téere, fexeel woo Serigne Cissé. Boo ma woowee am ci téere yi. Téere yaa ngi ci kër gi.
Mu ngi ci kër gi.
Mu ngi ci kër gi. Alaaj dégg, alaaj dégg, da nga may gis émission yi may mujj def jamono ji yëpp, aw ñaq nga may gis. Alaaj dégg, li may jalaal moo bari. Alaaj dégg, sama kurus gi du ma ko teg. Jalaal 24 heures sur 24. Xam nga lan moo may tàqale ak jalaal? Mooy ma tëdd di nelaw. Moo tax sama martaba dafa kawe, fi ma ko teg fi mu tollu kawe. Ndax borom bi subhaanahu wa taala dafa am loo xam ne ku ko soxla ci moom faaw nga nangu ko wéetal. Téere yi nga ma laaj ci ñi bëgg liggéey, ñi bëgg xaalis, ñi bëgg ne téere yaa ngi fi. Ak ban?
Sëñ Cissé, dañ laa tuddee combat. Ñu ànd dem ci stade ba, ñu toog. Nga romb góor soog bi muy tuus. Ñu toog nga ne ma góor du yóbbu ndam tey. Lan nga gisoon ba tax nga ne ma woon ma góor du yóbbu ndam tey?
Maanaam fa yëf ya nekkee woon moo baaxut.
Cumbukaay ba.
Cumbukaay. Gis nga fa góor a nekkee woon sa cumbukaay ba. Laa la xëcc yow sañ naa laa wax. Xañ na nit duñ ko tuddee bis mu am lu muy wax ca bis ba. Waaye yow bu ma ko defee tuddee la bis nga yàq bis ba. Moo tax may alaaj dégg góor a mii de fi mu toogee aw ma ci yaakaar. Nga ne ma lan? Ma ne cumbukaay bi fi mu tegee moo baaxut. Dégg nga, ay rawxaan man daf may déey lu baree baree bari. Loolu bi mu defee defaat naa ko alaaj Malick Guèye def ko saala bii na leen ah tuddee nañ ma làmb ji de, waaye li ma gis dee neexut de. Comprendre nga ci lan? Ndax la ma gis la ma gis la rek. Ndax làmb ja man bis buñ ma ko tuddee baa may dem ci bis ba sax dinaa ko xool. Bu bis ba bëggee am violence man daf may jaral ma yónnee wala ma ñi ma ànd ak délégation yëpp ñu toog. Loola nag la ma koy may moom Basira man a gis wa maa yantiqu anil hawa in huwa ilaa wahyu yuuha. Ku topp bakkanam du tax mu wax lépp lu mu wax Yàlla wax. Waaye man nag lépp lu ma wax lu ne ci coobare Yàlla si laa ko waxee. Bi ma la ko waxee it ba yëfi ne kërëb këpp na këpp, da nga ne pourtant sëñ Cissé la nga doon wax. Loola nag xeetu cumbukaay, gis nga cumbukaay boo ko amee ni ganaar mboofitam ginaar dafa baax ci bu ñuy dëy cumbukaay. Fu ginaar boobu ba tojal fa, booy boofal sa cumbukaay loola nga am ko taajee ko sa cumbukaay, gàllaaj dootul yàqu te benn seyaatin dootul dugg ci sa gàllaaj.
Sëñ Cissé, tey ba tey ci combat bi la ñuy ñëw, ñu tuddee la ko. Ñu gis sa mbokki sëriñ si tamit, ñi ci ëpp def délégation, def lu rafet, ñëw gunge la.
Waaye du ñëpp nag.
Waaw, du ñëpp.
Du sëriñ sépp nag. Xam na si sëriñ soo xam ne seen xol yee bon. Seen xol yee bon, seen xol yee bon. Ñii woote wuñ, ñii dikkunu. Waaye ñi woote ak ñi dikk, jàpp naa leen.
Seen nit lañ.
Samay nit yi bopp lañu. Waaye ña nga xam ne cof nañu bis bi, danaa leen cof.
Noonu leen cofee.
Na ma leen a cofee ci saayir si, dinaa leen cof bu ma dajeek ñoom. Ci baatin bi ma cof leen.
Koo ci romb doo ko nuyu.
Xam nga baatu duma la nuyu, kilifa du ko wax ci internet, waaye bañ daje. Foofu la neexee. Ña ñëw nag ñoom ñëpp, avant ma leen di sant, sama xarit yi ci diaspora bi woote nañ sant leen. Ndax mbir mi de dama jàppoon ne mbiru ñëpp la rek. Ndax benn sëriñ boo ci toroxalee benn sëriñ, toroxal nga ñëpp. Boo ci sargalee benn sëriñ, sargal nga ñëpp. Ñeem ñi fi ñëwoon ñeem ñëpp, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Mbaa yëgoo ne sëriñ bu añaanee du ñaan lu Yàlla nangu.
Dégg naa loolu, xol dafa danger.
Xol magasin wu Yàlla la.
Mooy chef de village.
Chef de village la. Xam na noo koy waxee sax.
Nit ku nekk sa xol mooy sa chef de village, waaye sa xel mooy sa poste pexe. Nit ki li ëmb sa xel mi.
Sëriñ si nag ñu ci bëri poste pexe lañ xamee. Seen bopp yi pexe rek lañ ciy xool, ni ñuy pexee. Nu ñuy def ba gàccal la, nu ñuy def ba daane la, nu ñuy def ba toroxal la. Sëriñ Cissé boromu baatin la, boromu wilaaya la.
Gis naa benn zone noire, dégg naa ab sëriñ zone noire, ab sëriñ bu ci yéegoon bëgg a daggu cortège bi, garde corps yi génne ko.
Man duñ ma jaxasee ak taximaan yi. Taximaan yi sumay xarit lanu. Taximaan yi defuñ lu dul bis bi, bi yëf yi xewee lépp rafet ñuy civilé. Taximaan yi baax rek lañ def.
Dagg cortège.
Sëriñ boobu saytaane la.
Da ko bëggoon dagg cortège bi.
Xam nga lu mu bëgg? Ma xas taximaan yi te du ma leen xas. Saytaane la. Sëriñ boobu mooy saytaane bi. Waaye nag du ko yàq ak lan.
Sëñ Cissé, ku njabar jàpp ñu bëgg koo toj.
Yomb na. Alaaj dégg, toj liggéey a gën a yomb ci lu Yàlla bind, moom la nit ñi gën a ragal, waaye moo gën a yomb ci lu Yàlla bind. Boo foo mën a nekk naa xool ba xam ne sa yaram wi liggéeyee ci ne, alaaj dégg, ma toj ko à distance. Sama sëriñ ba sëñ Mansour, xam nga lu ma waxoon? Nee na baatin feeg mëntu jéggi frontière du baatin. Borom daara ji. Nee na baatin feeg mëntu jéggi frontière du baatin. Nañ la liggéey, nañ la njabeer, nañ la defal lu ne ba nga xam ne yow dañ laa liggéey, nga woo ma wala nga fexe ñu gisante. Liggéey moom du fanaan ci sa jëmm ji. Lu bon du fanaan ci sa jëmm ji. Leneen kay lay wax, waaye liggéey moom na nekk ci sa yaram wi rek. Nga woo ma ba xam ne yow liggéey ci ne, wala ma xool ko gis ne liggéey la, 24 heures ma toj liggéey bi.
Sëñ Cissé, des fois tamit ñu liggéey nit mu toog ci mbooloo di absenté, liggéey lu garaaw la ba tey.
Dañ lay liggéey sa xel mi dem ba ci bërëb ba nga xam ne nekk nga fa, sa sutura nekk fa, say waajur foofu rek nga yaakaar pour teral leen, ñu liggéey la ba sa xel génn fa. Nga xëy xëy dem te doo xam lu la yóbbu. Loolu la ñuy wax naawtal. Bu fekkee nag dañ la naawtal wala dañ la xabtal, def la yu bon yooyu mu nekk ci yow ba nga xam ne mu ngi ci yow wala xamuloo ko, da nga koy sikki sàkk, da nga may woo. Boo ma wooyee, bu dee kàddu yi doy na la, woo ma. Boo ma wooyee, loola moom kenn waxaale ko, dama koy dindi. Dama koy dindi, alaaj dégg, loolu amul sax wax. Dama koy dindi.
Allahu akbar.
Dama koy dindi de.
Ah, la ilaha illallah.
Dama koy dindi de. Barki sëñ Babacar Sy.
Sëñ Cissé, des fois tamit nit ñu bëree bëri dañuy toog seen bët yi dara du leen dal. Ñu jékki-jékki seen bët yi jékki-jékki di lëndëm wala muy muuru. Am na loo xamante ni mi ngi ci Alxuraan, ku ko sël moo Yàlla dogal sëg dund doo ci gumba.
Waaw, doo ci gumba nag, loolu moom doo ci gumba, waaye bu dee cadre ay cataracte ak nu mu tuddee corteer googu, nañ seeti ñi sant Sidibé. Man faju may bët yuy lëndëm. Bët yuy lëndëm moom faju ma ko. Mos naa nekk ci benn rajo, nit naa ma man de dama am feebaru nopp. Ma ne ko bu ma ko mënoon sama baay laay njëkk a faj, ndax sama baay nopp ya neexut. Waaye bu dee am na loo xam ne nag boo ko sëlmoo, Yàlla mën na laa dimbale sa giiru dund, sa bët du mas a sëgg.
Boobu de am na solo.
Waaye nag bu sa bët tànk buy métti, sëñ Cissé fajut ay tànk. Sëñ Cissé fajut ay bët. Sëñ Cissé nangam nangam yooyu xeet woowu duma ko kii.
Waaye ku cat jàpp.
Alaaj dégg, maay cat nga naan lan?
Ah.
Man sëñ Cissé. Antivirus man maa ko njëkk a joxe ci réew mi.
La ilaha illallah.
Antivirus ba nga xam ne cat du la jàpp. Nit ñey wax rek, waaye cat du dugg ci sa jëmm ji.
Allahu akbar.
Yow mi ko bëgg te wax ji wér la, woo ma. Bu la woon boo ko gëmul bul fi woote.
Ousmane Sonko 2024, jàppoo ne candidature am cat mënu cee laxasu.
Ousmane na def très attention. Très très attention.
Sonko.
Moom Ousmane Sonko. Waaye nag ndax bi may gis ay fakkasali yàgg na. Waaye daal nanu fexe ñoom état ak opposant bi nan nu may jàmm. Ousmane gis nga noppalul.
Waaw.
Ousmane na noppalu, Yàlla noppi na.
Lay ndeysaan, dogal ba tàbbi na.
Gis nga dogal bu xasee wàcc, ceenu bato sax mënu koo téye.
Ah déedéet. Garab gu na ma doon.
Waaye penc ëllëg ab law du ko gis ba ci dugal aw si meñ. Garab gu na ma doon penc ëllëg alaaj ma doon. Ab lawbe du ci dugal sax aw si meñ.
Billaay billaay.
Ousmane wax jee fi ne. Ousmane na dallu te toog nekk ci li mu war a ne tabagaa yi. Kanaa moom ustaasam bi jàngul xulilaa moom maalikal mulki. Mulka mi man tasaaw.
Xanaa ustaasam bi firilul ko loolu? Na ko ustaas bi firil aaya bu alquraanu Yàlla booba. Yàlla noppi na ci lépp. Ay ñu koy buntu xatal ak ay di ko cof ak Yàlla noppi na. Gis nga bu fekkee ne 2024 Ousmane a war a dem palais. Wallaay matu seede.
Kenn mënu dara.
Ousmane a war a dem palais. Macky Sall mënu ci dara. Borom bi subhaanahu wa taala mooy fal. Waaye opposant bi, état bi it nanu ba sànniwante affaire yi. Te ñu jéem a concentré ci réew mi te jéem ñoo may jàmm. Jéem ñoo may jàmm, jéem a may jeunesse su réew mi jàmm. Waaye seen waxi caaxaan yii nañ ñu ci dimbale. Man Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy de ànduma ak benn politicien. Taluma leen. Xam nga lu ma ànd ak magi réew mi. Ñi fii taxaw nag di bëgg a indi ak ngóor jigéen ci réew mi. Man ñooñ laa am ak affaire, waaye politiciens yii moom amuma ak ñoom benn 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 affaire. Kon nan nu noppal te may nit ñi jàmm. Ousmane Sonko bu Yàlla ne mooy doon président moo koy doon. Bu Yàlla ne Karim Wade la moo koy doon. Waaye loolu yépp nag da nga koy ànd ak dal te ba gaa yi pexe yàgg na. Xeex yàgg na. Jëfur yàgg na, mbon yàgg na. Ndax mbon mooy motiver nit ba mu jóg di liggéey nit. Waaye yow xamal sa bopp, xam cër bi la Yàlla jox te nga toog ne pat. Képp ko jóg nag pour jéem a jëf si yow lenn lu yem ne tarfatulaay ni lu jaarul yoon, Yàlla rëq ndigam. Kon nanu dal te may sunu réew mi jàmm, may ko sunu seen su réew mi jàmm. Man lii laa am lu may wax ci politiciens yi. Waaye Pape Djibril Fall, jasaakumullahu ana xayran.
Am na ñu ne Sonko moom la doon gaaruwaal de. Ah, ay wax la nag, internet bee ko wax. Gis naa ko, am na fu ma ko liir.
Ñu ne ma.
Ñu ne Ousmane Sonko lim ne soxlawul appelu kenn, soxlawul ku ko soutenir.
Gis nga Pape Djibril Fall Médoune, fii laa leen ko waxee. Xaw ma Pape Djibril lu dul seen ko ci télé. Xamoon ma lu dul seen ma, ndax ni ma koy seetaane noonu la may seetaane. Waaye fi ma gis mu teg tànkam foofu la na dëgër. La sëñ Mansour waxoon Alaaji Abdou, fii la na dëgër. Waaye Pape Djibril fii la na dëgër.
Kon fi d'accord woon ne na nooy nay dëgër fii.
Ku ko fi nooyal ma jëflante yow ci baatin.
Ah.
Réew mii di Sénégal. Nga bëgg ko fee nooyal ma jëflante yow fii ci baatin. Xam nga lu tax?
Waaw.
Pape Djibril kuy ndongo daara war nga ko jàppale, ndax am ndongo daara la bu samp candidat am.
Dëgg la, dëgg la.
Nañ ko dimbale. Ñaanal ko Yàlla. Ku fi Yàlla fal na kooka la, waaye moom jëf ji neex na ma moom. Kàddu gi rafet na.
Mais kaw Pape Djibril Fall, est-ce que mënul xaw a niroog benn côté ci kaawu Idriss Seck? Mën nañoo jàpp loolu parce que Idi tamit daana fa ñu di làkk ay arab ak alxuraan te gis nga fa.
Làkk arab yooyu jëfewul moom taxu maa wax. Idi mën naa la làkkal arab léegi ba jooy, waaye fekk la muy wax moom wallaahu a'lamu. Wax ji nag bu àndut ak jëf ñu rëq sa ndigg. Wax ji nag rafet na. Sa mbokkum taalibe la.
Dëgg la, waaw.
Taalibe sëñ Saliou la, yaag moom ak Meduna bokkuñ sëriñ.
Dëgg la, Pape Djibril.
Yéen a bokk sëriñ.
Man gis naa ay ponkal ñoo xamante ñu compliqué nag ñu nekk France, ku mel ne Pape Ndongo di jàppale. Di jàppale Day jàppale Pape Djibril.
da koy jàppale Pape Ndongo. Sëriñ Saliou wa tax mu koy jàppale. Pape Djibril ku muus la.
Ah.
Ku xam jamono la.
Ay crack ñoo ko topp ñu compliqué.
Ak ñoo xam ne seen bopp yi xam-xama ci ne. Xam nga ne Médoune mii fi mu toll bu ko Pape Djibril fekkee mu taxaw ci impro mën na ko nax ci sëñ Saliou. Ndax Médoune moom ku ne xam ne ne ceddo la nag, waaye bëgg na sëñ Saliou moom.
Dëgg la.
Ak ceddo la moom. Ak ceddo gu mat sëkk la, ndax ay maam ceddo lañ, waaye bëgg ak sëñ Saliou moom dëgg la. Ndax man xam naa ci dara, man sëñ Cissé mu sëñ Babacar. Waaye nag léegoo léeg mu seeti maamam ya, jël ji koy cedd exposé ko ci sa kanam. Nga ne ko cuubu soppeeku kakataaru def lépp. Waaye nag Sëriñ Saliou rek a mën a defee diggante ba moom. Diggante bi moom bu yàqoo, kenn laa mën a gis ne man nga ko woo ci réew mi teg ko sa digganteeg Médoune muy sëñ Saliou, mbir ma baax. Keneen koo ca dugal wool ku ne ci réew mi du la lijjanti. Ndax ab ceddo la, ndax ay maamam ay ceddo la nu. Moom muy di ceddo, moo tax bu ko jikko ju ñëwalee moom fexeel wooyi Serigne Saliou waaju Yàlla gërëm rek teg ko ci kanam na ko Médoune nag sëñ Saliou fi mu toll lu loolu gisuma la mbaaw.
Si looy tàggatoo ak lan ngay wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Nanu ba war maay jaam ñi ñuy xotti. War may jaam ñi ñuy xotti nañ ko ba. War may jaam ñi ñuy xotti nañ ko ba. Te sagalante te suturaalante te defalante lu baax. Dégg nga, loolu nañ ko ba.
Mais nag capitaine Touré, dégg naa mi ngi waaj a samp ndëndëm dugg ci politique. Est-ce que bëggul candidature am 2024?
Capitaine Touré ba.
Men ex gendarme.
Fi doon dajaleel xaalis.
Ex gendarme.
Ex lan?
Capitaine Touré mi ngi fi doon kettal.
Lu ko jaral lool? Lu fee def?
Ah, mais dafa bëgg dara xanaa.
Dara lan?
Dafa bëgg dara. Ah, réew mi dañ ko war a séddoo kat, kenn ku nekk jël la nga moom.
Dégg, yow ci ñuy jaxase réew mi nga bokk. Yow séddoo bi ñor na la.
Mel na ne am nga ci cër boo yëgul nag. Capitaine mbaa li muy def seet na ko.
En tout cas borom xam-xam la.
Sëriñ bu ko seetal mantu seet.
Lu tax?
Bu mu ci dugal candidat mukk, na toog.
Bu mu posé élection.
Na seet commande waaye moom bu mu ci dugal.
Te moo dem ci Sonko jàppale ko.
Ñoo ci moom ci ñooñ la bokk di. Ñooñoo ko dajaleel xaalis jëndal ko oto di.
Léegi est-ce que nekkul ne xaalis bi moom la bëgg campagne wala est-ce que loolu la sax?
Alaaj dégg.
Waaw.
Capitaine Touré daal.
Waaw.
Yooyu yëpp bu mu fa génn, bu mu génn fenn, na topp ci kaw gaa yi. Moom ñooñ la ànd ak gis nga ñëw na. Wasalaamaaleykum ñëw na. Moom nga doon dàq noonu dikk na.
Leer na.
Dikk na.
Ay ca mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wu am solo bi Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy waxtaan. Mu nekk waxtaan woo xamante ni njariñ la, nekk waxtaan woo xamante ni ngëneel la. Ay ca numéro téléphone yaa ngi noonu
Saa yi bàyyil ci jotaay yi may ne nga ciy reetaan ndax ñëppay teew. Ñëppay teew alaaj dégg. Sama kër gi bu ngeen dégg may la min na wax min na lu ne. Kër gi lu ne ngi fi. Lu ne ngi ci kër gi. Lu ne ngi fi. Baax na.
Ay ca waxtaan wi am na solo, am na njariñ. Ñu ko doon seq ak borom vidange Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy, kilifa la, jàmbaar la.
Borom vidange Serigne Cissé mu sëñ Babacar.
Lu xew ci vidange?
Waxati borom vidange Serigne Cissé mu sëñ Babacar.
Am na ko la tuddoon vidange?
Cissé mu sëñ Babacar. Serigne Cissé mu sëñ Babacar.
Allahu akbar. Vide xol yi, vide ru.
Cissé mu sëñ Babacar.
Serigne Cissé mu sëñ Babacar Sy di kilifa, di jàmbaar, di ñaankatu Yàlla, di ku Yàlla may ci wàllum ñaan Yàlla. Ay ca numéro téléphone yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi doon
ko déggati Serigne Cissé mu sëñ Babacar.
Allahu akbar.
Mooy sama carte d'identité. Serigne Cissé mu sëriñ Babacar Sy.
Leer na. Mbokk yi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.